Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi. Wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Kon ñu àggale dara si nga xam ne ñu ngi ko doon sof ci usulu daawa salafiya bu Cheikh Abdou Salam Ibn Barjis, muy wax ci cosaan, ay cosaan ci woote salafiya. Mu tënk ci risaala bi 10 cosaan yoo xam ne leeral na ni dafa amuk dëppoo, maanaam boroom xam-xam yi dañoo dëppoo ci salafu saalix ak ñi leen topp ci yiw. Gannaaw ba mu ubbee leeral tamit li ko yóbbu ci bind téere bu mel nii, mooy dafa am ñuy askanale seen bopp salafiya, di ci bind sax ay téere, te dëgg-dëgg da ngay fekk ni sori nañ daawa salafiya, dañuy dimbali sax ay ñoo xam ne dañoo jàdd yoon, wàcc yoonu salafiya, ñu leen di dimbali seen téere ci tuuru salafiya. Am ñoo xam ni dañuy laqatu ci ay wax yenn boroom xam-xam yi ngir ñoom défendre li ñu nekk ci sànkute, lu mel ni alxaakimiya, di natt nit ñi ci nit la ngay dañuy ku taxawal àtte Yàlla jullit nga, ku taxawalul yéefar nga, ba génnloo ci islaam njiit yeeg ña leen di jiite, def suuf si yépp ard xarb, di jéema la ngaamu ci yenn waxu boroom xam-xam yi. Nga te boroom xam-xam yooyu dañoo dañ ba set wecc ci ñoom, bokkuñoo ak ñoom ay position. Ku mel ni ala imam Muhammad ibn Ibrahim al Cheikh, nga xam ne ñëpp xam nañ taxawaayam ci maanaam xukkaam yi, xukkaamu dawla saudiya, te ñii dañuy takfir dawla bi, bëgg a sukkandiku moom ci ay waxam, te moom bind na ay risaala yu leer leeral ci. Noonu mooy jëfu xisbiya ci boroom xam-xami sunna yëpp, nga xam ni gëmuñu leen, topp ñu seeni wax, lu dul dañ cey coppati lañu yaakaar ni mën na dimbali ñoom seenu cànkute, fekk demewul noonu. Bu ko defee day baax salafi ba xàmmee cosaan yoo xam ni ay fondement yoo xam ni ku ca nekk day xam ni yaa ngi ci salafiya bu leer, ku ca nekkul donte da ngaa tudde sa bopp salafi, doo salafi. Waaw. Mu ne al aslu al awwal al ihtimaamu wal inaayatu bi talabi al ilmi alsharciyi wa tafaquhi fi ddin. Cosaan bu njëkk bi mooy ittewoo jàng xam-xam bi nga xam ni mooy xam-xamu sharia, wut li nga xam ne mooy dégg diine, fiqh fi diin. Mu ni fi xiin anna kathiran min aljamaat alislamiyati alyawma munfalitatun an alilmi alsharci, wa fi xiin anna kathiran min atbaaci tilka aljamaati munfalituuna an alilmi alsharci, fa inna da'wata salafiyata tuwalli talab alilmi alsharci ahamiyatan kabira, id huwa arrakizatu wal asaasu almatinu alladi taqumu alayhi alxayaa, fa binaau alfardi wa binaau almujtama la yaqumaani wala yasluxaani illa bililmi alsharci. Walida fa inna Allaha subhanahu wa taala amara nabiyahu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bil ilmi qabla alqawli wal amal, fa qaala: fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Mu ni jamono ji nga xam ni ñu bari ci mbooloo yi askanero mbooloo islam yi, mbooloo yi askanero seen bopp ci lislaam, dañoo islam beddeeku ci xam-xam, jàng xam-xamu sharia. Nga xam ne lu gën a bari ci mbooloo yooyu, kon mbooloo ya ak ña gën a bari ca ñuy topp mbooloo yooyu dañoo beddeeku ci jàng xam-xamu sharia. Ci jamono jooju da ngay fekk daawa salafiya mu wuteeg ñoom, mu daal di làng méng Sàkku xam-xam, mu daal di koy jox importance bu mag, jox ko yitte ju rëy, ndax mooy ndëslaay li nga xam ni lu dëgër, li nga xam ni dund gépp ci lay aju. Ndaxte nit ki, muy l'individu, ak société bi, maanaam alam bi muy dund, mënuñu ci la ñuy taxaw. Maanaam kon boo ko bëggee tabax, boo bëggee tabax société, ci xam-xam nga koy tabax. Doo ko tabax ci politique, doo ko tabax ci xëccoo pouvoir ak leneen, waaye ci xam-xamu sharia nga koy tabax. Moo tax ñoom ñaar duñu taxaw te duñu yëwan lu dul ci xam-xam bi. Mu ni moo tax borom bi subhaanahu wa taala daal di jàngal yenentaam, daal di digal yenenta bi, maanaam digal ko xam-xam lu jiitu wax ak jëf. Moo tax mu ni ko faalam annahu la ilaha illa Allah, xamal ni amul ku ñuy jaamu si dëgg ku dul Yàlla, amul ku ñu jaamu dëgg si ku dul Yàlla, te nga jéggalu, wastaghfir dambik, te nga jéggalu ci say bàkkaar, nga jéggalu jullit ñi. Kon fii ni ko al imaamul Buxaari ak ñeneen déggee ci laaye ji, borom bi dafa tàmbalee xam-xam, doo cee teg wax, doo cee teg jëf. Te alquran dafa nekk wax joo xam ni baliix, ablaghul kalaam. Kon buñ jiitalee li teg ci lële rek, day wane ni dañuy jiital li door caa teg lële. Waaw, dañuy jiital li door caa teg lële. Moo tax ñu jiital xam-xam. Moo tax kon salaf yi day jiital xam-xam ak jàng. Mu ne wa nahnu innama ja'alna al ilma bidayat al usul li anna subula kathira wa kulluha subulu matahatin illa sabila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, kama qala allahu taala: wa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subul fatafarraqa bikum an sabilih. Mu ni li tax ñu tàmbalee wax ci xam-xam ci cosaan yi mooy ni yoon yi dafa bari, yoon yi dafa bari, te yoon yëpp ay yoonu algu la, yoonu sànkute la, ba mu des benn yoon, yoonu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax borom bi subhanahu wa taala wax ni maanaam wa anna hada sirati mustaqiman, naka lii de mooy sama aw yoon wi nga xam ne dafa jub xocc, ko nag topp leen ko te bu leen topp ñal yi, yoon yu sew yi nga xam ne da leen di xàjjale ci aw yoonam. Nga xam ne loolu mooy alxaq, mooy yoon wi benn la, lu wuteeg li ñenn ñi di wax, li ñenn ñi nga xam ne dañuy wax turuqu kulluha ila rahmani mudrikatun musilatun ya jaani, hada xayru saxiix, hada xayru saxiix. Li yoon yëpp ci Yàlla la jëm, xayru saxiix hada. Benn yoon doo nga dem ci Yàlla, benn yoon doo nga jëm ci Yàlla. Moo tax mu ni wala tattabi'u subul, yeneen yoon yëpp day wàcc, day jàdd. Am na nag da ngay ñëw ni la walladina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Ñun Yàlla ne na ñu jihaad suñu yoon, da leen di gindi ci suñu ay yoon. Ñu ni kon yoon yu bari la, loolu mutashaabih, ghayr sahih. Maanaam déggin boobu ci aay bi wérul. Loolu du caaginu yoon yi dafa bari, déedéet. Li koy wane mooy Yàlla dafa idaafa ni subulana, subulana, suñuy yoon. Mooy kon buntu yiw yi dafa bari. Yàlla ku ne am na buntu yiw yu mu la yombal. Ñii da leen yombal buntu jihaad, ñii mu yombal leen buntu nafaqa, dépenser, ñii mu yombal leen buntu xam-xam, ñii mu yombal leen buntu julli, woor. Ku ne moo tax saxaaba yi ñëw ni dhahaba ahlu dusuri bil ujur, ndax borom alal yi am na yu mënoon def, di financer ci jihaad, di financer, di joxe azaka. Yenn saxaaba yi mënuñu ko. Est-ce que saxaaba yi dañ nekkoon ci ay yoon yu wute? Ci benn yoon la nekkoon. Mais ku ne buntu yiw yi ñu la yombal bariwul, bokkul ak sa morom. Xaalid ibnul Walid, sayfullah, jaasi Yàlla ji ñu bocc, jàmbaar lislaam, neen tuuti la mokkal ci alxuraan, tuuti, ndax shaghalahul jihaad an hifdil quran. Jihaad si yoon Yàlla tax na ba mokkalul daanaka tuuti tuuti, saar yu ndaw a ndaw la mokkal ci alxuraan. Yàlla da ko yombal buntu jihaad. Ku ne am na buntu yu la Yàlla yombal ci yiw. Loolay subu lana. Lu koy teqale mooy fii Yàlla lu mu wax dañu wala tattabi'u as-subul, as-subul, bu leen topp yoon yi, ñall yi, dégg nga, tafu ko askanal ko si boppam. Mooy wane ni kon yoon yi ay yoon yu wute, yoonu sànkute la. Waaw, yoon yi sànkute la. Donc yoonu Yàlla son tala benn la. Waaw, benn la. At turuq laysat kulluha musila ila rahman, ghayru sahih. Waaw, te loolu leer na naa ñi ci qul hadihi sabili, qul hadihi sabili ad'u ila Allah wa anna hada sirati mustaqiman. Yonente bi alayhi salaam firil ko saxaaba yi, rëdd rëdd bu jub xocc, rëdd ay ñall yu sew, jàng aaya bi ni leen Lii tafsiru rasul sallallahu alayhi wa sallam, yoon Yàlla waa ngi ni jub xocc. Donc waadix. Donc yoon wi moo tax nag nga war a jàng, parce que comme yoon yi benn la, balaa ngay sóobu ci yoon da ngay xam ban yoon mooy jëm, moo la jëmale yow dëkk ba nga bëgg a jublu. Ba bëggee dem Ndar, da ngay xool ban yoon moo la yóbbu Ndar, mais doo jël benn yoon rek di dox ba ci yàgg, dem ba ci diggu yoon bi naan da ngay laajte. Déedéet, yaa da ngay balaa ngay sóobu ci yoon ngay laajte. Bu ko defee nga xam ban yoon moo la yóbbu fi nga jëm. Hakada. Mu ni wala sabila ila suluki sabili sunnati illa bil ilmi alladi yakshifu alxaqaiq wa yuniru tariq. Wa lidalika qala Allahu azza wa jal: qul hadihi sabili, ay qul ya Muhammad hadihi sabili ad'u ila Allahi ala basiratin ana wa man ittabaani. Fa qawluhu ala basiratin ay ala burhanin wa hujja, wa huma al ilmu nafi. Mu ni amul yoon wuy jëmale ci sunna, maanaam lu dul xam-xam nga xam ni mooy leeral dëgg-dëgg mbir yi, di leeral yoon wi ñu war a jaar. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ni Yonent bi alayhi salaam waxal ni lii mooy sama yoon, damay woote jëme ci Yàlla ci xam-xam bu leer naññ nag, ala basira mooy ay firnde yu leer, ay lay yu leer naññ, da nga ci lay woote jëme ci Yàlla. Kon mooy al ilmu naafi, mooy xam-xam buy jariñ. Kon daawatu rasul mooy woote bi nga xam ne dafa tegu ci xam-xam bu leer. Du bokkul ak kuréel yi wax ni nahnu naxruju fi sabilillah wal ilmu yatina fuyudaat, comme tabliix ni da ngay génn rek, boo génnee xam-xam bi day bët bëbb ñëw ci yow. Moo tax da ngay ñëw awala yow ñu jox la Riyaadu Saalihiin ne yaa defal bayaan, nga jël wax ci Yàlla loo xam ne bi xeyri ilm, subhaanallah. Kon woote day tegu ci xam-xam. Mun yaqulu al imam Ahmad: annaasu ila taallumi al ilmi axwaju minhum ila altaami walsharab, li anna arrajula yaxtaaju ila altaami walsharabi fi lyawmi marratan aw marratayn, wa xaajatuhu ila alilmi bi adadi anfaasihi. Imam Ahmad ibn Hanbal, imaamu ahli sunna, nga xam ni min aimati almadahib al arbaa, wa ubliya fi llahi balaan xasanan, ñii ñooy salafu saalih, ñi dañ war a xam. Imam Ahmad dañ ko war a xam, surtout taxawaay bi mu am ci l'islam. Dañ wax ni Yàlla ñaar la dimbalee l'islam: Abu Bakr yowma ridda wa imam Ahmad yowma al mihna. Waaw, xam ni jotaay bi xaju fi, mais Yàlla nattoon islam ay buur yu dëng yoo xam ni dañ doon nattu borom xam-xam islam yépp ci weddi melo Yàlla yi, di wax ni Alquran mbindeefu Yàlla la. Ki ci jiitu di al Mamun ibn Harun Rashid, yaa nga gannaaw gi tamit frère am al Muhtasim, Muhammadul Mu'tasim, maa ne moo gën a fitnaal ci wàllu yaram imam Ahmad, tëj ko 28 weer. Ba nga xam ni Ibn Abi Duat mi nekkoon jahmiya bi tafu woon ak moom di ko sànq, ni ko da doon ragal imam Ahmad dee ci kaso. Xam nga bu dee ci kaso di nekk martyr, mu ni li ba génne ko léegi mu dee. Boo génnee bu deewee ñu ne këram la deewee. Loolu tax ñu génne imam Ahmad, dañu ragaloon mu dee ci kaso bi, bu deewee day nekk martyr, loolu lañ doon ragal, ñu génne ko. Al-Wathiq gannaaw gi après def na 8 at, après mu faatu. Après doomam ñëw, Al-Wathiq, mu ñëw it tëjul imam Ahmad, mais moo gën a yës. Ñu bari yaakaar ni Jaafar moo gën a yomb parce que moom jàppul imam Ahmad, mais moo gën a yës parce que jamono Maamun ak Mu'tasim borom xam-xam yi lan doon imtixaan, mais jamono Waasiq ñëpp la doon imtixaan, awaam yi sax da leen imtixaan, awaam yi sax da leen imtixaan ci Quran. Même bu jullit ñi génnee di jihaad, buñ jàppee prisonnier yi dañ lay imtixaan ci Quran pour ñu jëndaat la rata ñu jotu la, da leen nattu ci Alquran. Soo waxul Alquran wax lu ñu bala ci yéefari foofu. Ba pare Jaafar bi mu libéré, Mu'tasim bi mu libéré Imam Ahmad, da ko bàyyi muy dars di jàngale, mais Waasiq bi mu ñëwee da ko tere, ni ko suñu bët bu mu ñaar bu ma la bu ñu gisee ci kaw suuf. Imam Ahmad di làqatu ba mu faatu. Donc mu taxaw islam taxawaay bu rëy quoi, taxawaay bu rëy. Moo tax da ngay gis ñam ba yenn borom xam ne dañuy wax ni diw kaana xanbaliyan, te nekkul xanbaliyan mazhab sax, Shafii la, wala da ngay gis ku mel ni Cheikh al-Harawi mun la: ana xanbaliyu ma in ishtu wa in amut, fa wasiyati linnaasi an yataxanbalu.
Te moom Shafii al mazhab la, du Hanbali. Ñoom ñaa ñuy yaakaar day woote ci taassub, alors que woote wu ci taassub. Bu njëkk ku taqoo ak manhaju salaf danaan ki kaana hanbaliyan, ndax dafa nekkoon ci mazhabu salaf. Waaw, ndax maanaam góor gi ni mu ràññeekoo ci défendre sunna, dem na ba danaan kii minal xanaabila, te liñ ci nama mooy dafa topp mazhabu salaf. Waaw, du caagi dafa topp imam Ahmad ci furu, waaw, pour wane taxawaay bi mu taxaw. Waaw, moo tax munoo ñëw rek góor gi nga ni non, imam Ahmad wax na, damay wax, damay kii, nangam nangam. Subhanallah. Imam Ahmad ibn Hanbal mu ni nit ñi ci jàng xam-xam lañu gën a am xaajo ka lekk ak naan. Mu ni ndaxte nit ki day am aajo ci lekk ci bis bi benn yoon, ñaari yoon, du am aajo lekk lu bari. Waaye xam-xam dafay am aajo ci xam-xam lu tollook nokki yi muy nokki, ci lay am xaajo ci xam-xam, parce que amul benn seconde buy jàll sa dund lu dul li ngay def xaajo am nga aajo ci xam lan la ci islam digle. Donc xam-xam da nga koo soxla en temps réel ci sa dund gépp. Waaw, c'est que lii nag boo ko jàngee dafa war a da nga ko war a jëmmal ci yow, parce que boo jàngee wax imam Ahmad yi, après yow bu nee dars nga damay réviser leçon, damay kii, damay kii, damay liggéey, nangam nangam, aw ma temps. Yaay ci dunya rek nga topp di daw, ci dunya rek nga topp di daw, te daw di topp ci dunya du tere, du tax nga am ci lu ëpp lu la Yàlla bindal ci àdduna. Waaw, walan taati min ad-dunya illa ma kutiba lahu. Alors que bu dee ittewoo nga alaxira, atathu dunya wa hiya raghima, àdduna day ñëw ci yow par force. Waaw, li la Yàlla bindal da nga koy jot par force. Yaa maa baalu salafi ñu daw comme ñëpp, awaam yi topp ci gannaaw àdduna, talatuñ jàng diine, talatuñ woote ci diine. Ay, subhanallah. Moo tax xam-xam di nga salafi loolu koy wutale groupe yëpp, al ishtighal bil ilmi shar'i, jàng dars. Salafi foo fekk seen bia day am dars, dars, dars. Mais bu dee bia boo xam ni dars exception la fa, yaa subhanallah, loolu du misaalu salafi mina salaf ca saxaaba ya ba ci ulama yi mujj yi. Abdul Muhsin al Abbad, il a 91 ans, barki démb la wax ni amatul kàttan pour def dars ci jaamia, mu ñu libéré ko. Ba lu yàggul day def dars ci ba 91 ans mi ngi defay dars ci jaamia, ci masjid nabawi. 91 ans mi ngi jàngale. Anta shab 20 ans, 30 ans nga ni amoo temps jàng islam quoi. Subhanallah. Surtout nga ne ci bii ñu nekk ñun, société bi ñu nekk, nga xam ni shirk gi ci dañ koy respirer, dañ koy nokki ci air bi. Shirk geeg bidaay, shirk yoo xam ne sax romb na shirk Abu Jahl ak diw xalaqa Allah, diw xalaqa samawati wal ard, yooyu nga fi dégg, ça dérange personne. Waaw, mu ne mimma yanbaghi an yu'lam anna talab al ilmi qisman, fardun ala kulli ahadin wa fardu kifaya. Mu ni kon ku ne war naa xam ne xam sàkk xam ñaar la. Am na loo xam ne dafa nekk farata ci ñëpp, fardu ayn. Am na xam ne fardu kifaaya la, bu ko ñenn ñi defee ñu doy, mu wàcc ñi ci des. Bu ko ñenn ñi defee ñu doy, ñu doy. Waaw, mais bu ko ñu doy deful, ñëppay gàddu bàkkaar, ñëppay gàddu bàkkaar bi. Mu ni fa amal awwal fa huwa alladi yaqul fihi cheikh al islam Muhammad ibn Abdul Wahhab kama fi al usul thalatha: i'lam rahimaka allahu annahu yajibu alayna ta'allumu arba'i masail. Al ula al ilm, wa huwa ma'rifatu llahi wa ma'rifatu nabiyyihi wa ma'rifatu din al islami bil adilla. Mu ni bi ci njëkk kon mooy fardu ayn bi nga xam ni ku ne da nga ko war a xam, mooy bi nga xam ni cheikhul islam Muhammad ibn Abdul Wahhab wax na ko, al mujaddid, al imam al mujaddid wax na ko ci risalaam boobu di al usul thalatha wala thalatha al usul wa adillatuha wala al usul thalatha wal qawaid al arbaa wa adillatuha. Bari na ay tur, ñëpp jàng nañ ko defe naa, wala ñu bari jàng nañ ko, te téere bu yitte wala salafi jàng ko, parce que tawxid mooy cosaanu mbir yëpp, dina ñëw ci usul yi. Donc dañu war a jàng tawxid. Mu ni xamal, yal na Yàlla yërëm, que war na ci ñun ñu jàng, war na, fardu ayn la, ñeenti masala. Ñeenti masala bi ci njëkk mooy xam-xam. Xam-xam mooy lan? Xam Yàlla, xam yonent bi, xam diine islam, xamee ko nag ci ay adilla, ay firnde, waaw, ay tegtal. Kon Yàlla, ñenn ñi di woowee xam Yàlla, loolu du xam Yàlla, ba loolu zandaqa la. Ah, woote ne mooy gis Yàlla wala nangam nangam, wala loolu du xam Yàlla daa. Waaw, Cheikh bi dana leeral si téere bi naam bi ayatihi wa maxluqaatihi. Noonu ñu xamee Yàlla bi ayatihi wa maxluqaatihi. Kon dañu xool li Yàlla bind, xool kawtéefam bi ak aaya yi nga xam ne wàcc na ci yonentam bi ak aaya yi nekk ci kaw na bi, ci li nga xamee borom bi subhanahu wa taala. Sa nurihim ayatina fi l afaqi wa fi anfusihim xata yatabayyana lahum annahu alxaq. Kon xam Yàlla li ci gën a néew mooy nga xam ni Yàlla am na, xam ni rabb la, ilaah, maanaam xam turam yi ak meloom yi, nga xam ci li mu te ñàkk. Xam yenent bi alayhi salaatu salaam mooy nga xam ne am na ku tudd Muhammad, Yàlla yónni ko ci diine joo xam ni mooy mujjantalu diine yi, yónni ko ci mbindeef yépp, yónni ko ba yomal xiyam, wàcc jox ko téere mu indi ko muy Qur'an, te dëgg la li mu xibaare, dëgg la, sharia bi mu indi dëgg la. Nga xam ne tamit lii am na ay firnde yu wér ci islam, donte xamoo firnde yow, maanaam donte dalil ya mënoo koo tari, mais xam nga am nga ak kóolute ni am na ay dalil. Loolu mooy lu gën a néew boo ko xam ne, boo xam ne boo ko amul nekkoo jullit, kaafir. Te bu dee ne nga gëm nga ni Muhammad moom la Yàlla yónni, waaye est-ce que am na dalil yu dëgër yi wane lool? Anta kaafir, anta kaafir. Da nga war a am yaqiin ni am na dalil, donte dalil ya mënoo ko tari, mais am nga kóolute ni am na dalil. Kadalika diin islam, iman, ihsan, maanaam nga xam maratibu diine islam yi bu ci ne. Boo jàngee da ngeen jàng usul salaas, usul salaas dañ ko war jàngee axwa, jàng bu sérieux nag, xam ko. Du pour nekk ay taaliba ilm ak ay borom xam-xam de, déedéet, da nga ko war a jàng parce que maanaam mooy sa base diine. Donc fardu ayn la, moo tax mu wax la yajibu alayna taallumu, yajibu alayna. Kon fardu ayn la, du fardu kifaaya. Li ñu jàngal ci usul salaas du fardu kifaaya, fardu ayn la, xam diine islam. Te borom xam-xam yëpp dëppoo nañ, boo jëlee lu mel ni julli masalan, mel ni julli, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ni ku julli ba pare fatiha, maanaam xamul ni fatiha boo ko tariwul sa julli wérul, te xamul ni am na dalil yu wér yuy wane ni fatiha boo ko tariwul ci julli wérul, sa julli wérul. Maanaam même boo jàppee ni fatiha dafa war ci julli, waaye dalil xamoo ni, amoo kóolute ni am na dalil yu wane ni fatiha dafa war, sa julli wérul, parce que xamoo ko bil adilla. Xam bil adilla du caagin yow nga mën a dabt dalil bi, mën ko tari, wax ko ci arab wala déedéet, du lool, wala kii moo ko génne, kii moo ko génne, mi ngi ci aaya sàngam, xadis sàngam, déedéet. Xam dalil bi, li nga xam ne moo ci munta ñàkk même ci awaam yi, mooy yow booy tari faatiha ci julli, nga xam ni faatiha dafa war, te nga xam ni am na dalil yu wér yu wane ni faatiha dafa war ci julli, donte mënoo indi dalil. Loolee maarifa bil adilla lu munta ñàkk, nga xam ne ku ko amul, borom xam yëpp ijmaa na ni sa julli baatil, wérul, sa julli wérul bil ijmaa. Ok, dañ ko war a xam, mooy fardu ayn. Mu ni après mu wax al amal bihi, ad daawa, as sabr. Loolay Ibnu Qayyim nee na ak Cheikh al Islam mooy maratibu jihaadu nafs bi gaa yi di wax, mooy ñeenti martaba jihaadu nafs: al ilm, al amal, ad daawa, as sabr, mooy maratibu jihaadu nafs. Mu ni waqad bayyana al imaamu Ahmad rahimahullah ma yajibu ala al muslimi an yata'allamu, qaala yajibu an yatluba min al ilmi ma yaqumu bihi. Te gis nga yaa wa dars du muhadara, donc dars day am prise de note, parce que yi may wax nii am na yoo xam ne newul si man bi, donc soo ko notewul da ngay fàtte après, taxruj wa tansaahu, li mel ni ma soo ko jàng. Donc xam-xam da nga koy takk, ah, da nga koy takk, wa ilaa day rëcc. Loolee faayida di ko jëlandoo nii, bu dul loolu kon mën na ko liiral sa bopp, waaw. Mu ne waqad bayyana al imam Ahmad ma yajibu ala al muslim an yata'allamahu, qaala fa qaala yajibu an yatluba min al ilmi ma yaqum bihi diinuhu. Qila lahu mithlu ay shay? Qaala alladi la yasa'uhu jahluhu salatuhu wa siyaamuhu wa nahwu dhalik. Imam Ahmad Ibn Hanbal leeral na Mu ni leeral na li nga xam ne moo war ci képp jàng ko, li nga xam ne diine nit ki ci lay taxawee. Dañ koo laaj ni ko lu mel nan li nga xam ne nit ki war na ko jàng diinam di ci taxawee, mu li nga xam ne mënu koo ñàkk xam, lu mel ni julli, woor ak yu mel noonu, nga xam ne mënu koo ñàkk xam. Julli da nga war a xam àttee julli, wala ko def an taqlid. Te kathirun min al ixwa, kathirun minhum dañ koy def an taqlid, an taqlid. Maa hiya arkaanu salaa, yuxi faraidu salaa, maa hiya faraidu salaa? Genre question yi bu tasoon ci ixwa yi la naral ajab al ujab, la naral ajab al ujab, wallahi la naral ajab al ujab. Te loolu laay sox sala saa boo xamul ni sa sangam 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 al i'tidaal ba'da ruku, boo rukkoo ba pare ba jóg, da nga war a jóg ba yax, maanaam yax yi fu ne dellu place am. I'tidaal loolu ponk la ci julli, ku ko xamul sa julli wérul yaa ixwa. Te loolu ñeenti mazhab yépp kenn wutewu ci ni i'tidaal rukk na la ci julli. Waaw. Summa arfa xatta ta'tadila qaa'ima, loolu nas la, nas la. Yaay walaay li ñu war a jàng bari na quoi, ak a bari, mais amuñ jotu jàng parce que ñun ñëpp ñu ngi daw si gannaaw dunya. Te loolu du udru amaam Allah abadan, abadan, du udru amaam Allah abadan. Waaw. Te yow sa njaboot xiif, mais ñu ngi jàng xam-xam bu leer, jàng tawxiid, sunna. Xiif boobu bu àdduna jeexee, bu ñu deewee rek coono boobu jeex, ñu nekk ci daarul jaza xaalidan, fàtte ko. Àjjana benn naayim boo ko fa ñamee rek fàtte lu la mos a dal ci coono àdduna. Amaa fii ngay dund dund gi gën a neex, ci luxe bu gën a neex, nga réere xàqu Yàlla. Yaa boo deewee anta fi naar, laxsa boo njëkk a def safara, loo xewal boo amoon ci àdduna la nga koy fàtte. Donc nañ xam priorité yi quoi. Jàng mooy priorité, mooy priorité. Jàng li nga xam ni saa lii fard du jàng taalib ilm wala nekk cheikh la, mais jàng la pour yow li ngay dundee, yow li ngay def, li la Yàlla sant nga war koo def, mooy fard ayn. Loolu la nekk di wax ni. Mu ni fa alladi yajibu ala kulli insan ya'lam bi ka usul al iman wa shara'i al islam wa ma yajibu ijtinabuhu min al muharramat wa ma yubaaxu aw ma yaxtaaju ilayhi fi al muamalat wa naxwu dalika yajibu an yakuna al insanu aaliman bihi. Mu li nga xam ni nit ki dafa war mu jëfe ko comme cosaani ngëm Yàlla, bonki ngëm Yàlla, sharia al islam, li nga xam ne war na ko wattu ci ay lu xaram, li nga xam ne dagan na ak li nga xam ne aajo na ko ci jëflante yi, muamala, jaay, jënd masalan. Gis moo ko yëpp ay tujaar lan. Te tey boo laajtee shurutul bay'a di nga taral ajabal ujab, waxuma la yeneen tafsil ma sama tawhid. Da nga war a jàng. Booy jaay da nga war a jàng ahkaamul bay'a, da nga war a jàng. Waroo jaayee yow ni ñu koy defee ci marché bi. Ah, te loolu lépp ci manhaj la. Sa muamala mën a naam, da ngay topp salaf ci lépp, say jëflanteeg si lépp, sa jaamu Yàlla ak lépp, kul shay. Booy takk soxna, am islam bu la yoon bu la islam jaar la pour nga wut soxna, nooy dëkkee sa soxna, nooy yore sa njaboot, nangam yëpp islam da la da nga ko war a jàng, da nga ko war a jàng. Li fard ayn la, du fard kifaaya, fard ayn la. Mu ni wa su'aalu ahli ilmi min al ilm, bokk na ci xam-xam mooy laaj borom xam-xam yi. Boo xamul nga laaj, fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, laaj leen ñooñu fàttali bu fekkee ni xamu leen, bil bayinaat wa zubur, ci finde ak téere yi nga xam ne moom moo jiitu arrahman fasal bihi xabira. Kon loolu ci xam-xam la bokk, mooy boo xamul nga laajte ñi xam. Mu ni kon lii nii mooy jàng xam-xam bi nga xam ni farata la ci képp ku nekk. Mu ni wa ama thani fa huwa fardul kifaaya min al ilmi fa huwa ma duna dhalik wal ishtigaalu bihi afdalu min al ishtigaali bi qurbaati nawafil al ibadati ala as-sahih min aqwali ahli al ilm, kama warada an al imam Ahmad annahu qala rahimahullah: taallumu al ilmi wa taalimuhu afdalu min al jihaadi wa gayrihi mimma yutatawwa'u bihi. Mu ni fard kifaaya Mooy loo xam ne kon maanaam lu yées fard, maanaam gën a suufee fard ayn, maanaam li nga xam ne dañ ne fard ayn la, lu dul loolu kon, maanaam lu dul loolu, xayru zalika, duna zalika, lu dul yii ñu la wax ni fard ayn la, fard kifaaya la. Lu dul li nga xam ne da nga koo soxla xam yow pour jëfe ko ci sa dund, fas ko jëfe ko, lu dul loolu fard kifaaya la. Te fard kifaaya boobu ittewoo ko di ko jàng moo gën a am solo yeneen naafila yi, yeneen naafila yi. Imam Shafi mas na ziyaare imam Ahmad ibn Hanbal, yoo xam da ko fonkoon, da ko daan tagg rek, da ko daan tagg rek. Ba waa kër imam Ahmad yi, imam Shafi yéem leen, ñu gis bi mu ñëwee ci kër gi seet si imam Ahmad, lekk bu baax, te borom xam-xam yi xamu leen di lekk lu bari, lekk lu baree baree bari. Guddi gi mu tëdd, ñu tegal ko ndox pour jàpp, jàppuwul. Fajar mu xëy dem julli ji. Gannaaw gi waa kër imam Ahmad ni ko: ñun góor gi ngañ doon tagg ñun, ah, lu ne lañ ko, mais gisuñu ci moom lu ñu yem. Lekk gi ñëw lekk, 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 tëdd guddi gi jógul julli, nangam, nangam, nangam. Ah, imam Ahmad ne: ah, xanaa ma laajal leen ko. Bu mu laajee imam Shafii, mu ni lekk gu daganee ni lekk imam Ahmad yombul a gis. Su ma gisee dama ciy feesal sama biir, parce que yombul nga gis lekk bu daganee ni bu imam Ahmad, ndax xam na ni wari ku sàmm boppam la. Moo tax dama ciy feesal bu baax sama biir ci lu dagan, lekk bu amul suba bu dagan. Mu ni guddi gi da doon xëcc génne masaal ci benn xadis, guddi gi yëpp ci loolu nekk. Loolu moo gën naafila, moo tax naafilawul, moo tax naafilawul. Gis nga fuqahaa yi, xam nga dañuy yàgg am suraa quoi, fuqahaa yi, muhaddis yi suraa. Ay muhaddis yi nga gis xadis yoo xam ne amul benn faayida, xadis ñàkk njëriñ ñu koy solo quoi, comme yaa aba Numayr, yaa aba Numayr, ma faala Nuayr, Abu Nuayr, doomu Abu Talha bi doon foo ci picc mi, picc mi dee muy jooy. Yonent bi ni ko: picc mi nu mu def? Ñu ne xadis yooyu lu ñu ci solo, amul faayida. Imam Shafi génn ci maanaam 100 faayida fiq ci xadis boobu, xëcc ko ci, génne ko ci ay atte islam ci xadis boobu. Waaye ne amul xadis bu amul njariñ mia pour wane quwa bi mu amoon ci istinbaat imam Shafi. Ma wane ni kon jàng xam-xam fard kifaaya, maanaam bu dee am na ñu doy ñu ko taxawee, nga xam nekkatul farata ci yow, boo koy def moo gën naafila boo mënti def, ba ci jihaad, ba ci jihaadu naafila moo ko gën, ni ko imaam Ahmad waxee. Mu ni: wa nahnu qad adrakna ba'da kibaari sinni bi baladina hada min al-aamati yaxfaduuna ba'da mutuuni al-aqida kal usuli thalatha wa kashfi shubuhat wa tawxid, wa yaxfaduuna aadaab al-mashi ila as-salaati, wa kullu hada min aathaari da'wati al-imam Muhammad ibn Abdul Wahhab wa min barakatiha. Cheikh bi mu ni ñun fekke nañu, daje nañu ak ay màgget yoo xam ne ay awaam lañu woon, ñu gis leen ñuy mokkal matnu aqida yi, di mokkal usul salaasa, kashfu shubuhat fi tawxid, kitaabu tawxid, aadaabul mashi ila salaa, ila axiri, ñu nga gis ñu mokkal téere yooyu. Mu ne lii nekk jeexintalu barke ci daawa Muhammad ibn Abdul Wahab ni mu tasee, ndax noonu la c'est nga alxayr bu siiwee tas rek ñëpp dañ ciy kii, ba ci awaam, ba ci ñu jàngul sax dañuy nekk ay fuqaha. Fuqaha. Daawatu Cheikh Muhammad ibn Abdul Wahab nga xam ni maanaam depuis ba daawa ba tàmbalee ba léegi, sos bu ne sos nañ ko teg gàll ko ci kawam, yàq der gu ne. Ba léegi suñ la bëggee diaboliser, danaan kii wahabiste la, wahabite, pour nit ñi jàpp ne moom koo gis dagg bopp bi. Wa Cheikh makdubun alayhi. Lu ñu wax, anglais yi ñoo complot, ak benn jeune bu bëgg ambitieux, bëgg pouvoir, pour yàq l'islam. Léegi waaye ñu ni dafa complot ak anglais pour yàq l'islam. Moom lan la yàqee l'islam? Ubudullaha wala tushriku bihi shay'a. Jaamu leen Yàlla kese te bu leen jaamu leneen di ko bokkaale ak Yàlla. Seen bàmmeel yi ngeen jël di ko xabr yi, di ko jaamu, di ci toroxlu, di ci lentlu, di ci rendi, gëm ne danañ jëriñ, danañ lor, bàyyi leen ko, ngeen dellu ca tawxiid ba yonent bi doon woote.
Bàyyi leen bidaa di sos ci diine Yàlla ji, ngeen ngoy ci sunna Yonent bi alayhi salaatu salaam. Kii nii la yàqee lislaam, kii nii la ñu yàqee lislaam. Ku yàqee lislaam maanaam la nekkal ci li Yonent bi ak saxaaba yi nekkoon, nga bàyyi li nit ñi sos gannaaw yi. Nan la ñuy yàqee lislaam? Mais nit ñi yàq nañ deram ba ci yenn borom xam-xam yi sax dem na ba am ci moom ay, parce que gis nga wolof day wax seytaane waxul dëgg waaye yàq na xel. Yenn borom xam-xam yi, borom xam sunna, dem nañ ba am njott yu ñaaw ci Ibn Abdul Wahab, wax ci moom ay wax yu tàng sax, parce que tellement dañu yàq deram ci nan dafay ëppal ci takfiir, yéefarloo nit ñi, di tuur seen deret. Te loolu xeyru saxiix, xeyru saxiix. Ñi mu takfiir leeral na ko nañ. Bari na ñoo xam ne sax ci juhaal yi ngir toppandoo tàbbi nañ ci shirk, takfiiru leen, ndax jox na leen ngant, nit ñi xamuñu. Waaye ña newoon ca kaw, seen intérêt tax ñu maintenir nit ñi ci shirk googu, def ko fond de commerce, ñooñu ngantalu leen, da leen takfiir, daganal xeex ak ñoom, xeex ak ñoom. Yàlla may ko ci ndam nag bi sayf. Mu bind ci jamonoom, di bind risaala, di ko yóbbu ci dëkk yépp. Bi mu fi jógee, njabootam noonu taxawee ko, di delloo lënt bi fu mu jógee ci àdduna bi, ci ahlul fasad. Buñ ñëwee jamaaloog moom, ndax jël nañ plusieurs fois essayé, am na yoo xam ne réussir nañ ko, ñëw yàq dëkk bi, tasaare ko, mu taxawaat, ñu daanelaat ko, mu taxawaat ba muy ñetti yoon. Lu ne def nañ ko, Yàlla may ko ndam seen kaw ba jazira arab yépp tegu ci loxo daawa bi, bi qadaa illah wa qadarihi. Waaw, loolu dagg seen xol yi depuis. Waaw, léegi lu fi des yàq der, parce que boo waxee ci ilm, xam-xam, mu duma la. Ibn Abdul Wahab dem na ba ne leen yéen, parce que dañ doon pour diaboliser nga, dañuy wax loolu, da kii di nga neen Imam Malik yëfar la, Imam Ahmad yëfar la, nangam nangam, gëmuñu mazhab bi, dañu indi mazhab bu bees, mazhab wahabiste. Mu leen man mazhab hanbali laa nekk, donte nag fu mu gis dëgg dama koy topp, mais ci furu, maanaam ci usul istinbaat, maanaam ci man mazhab hanbali laa nekk, woote ma ijtihaad mutlaq, woote ma ijtihaad mutlaq. Dem na ba ne leen ku ci nekk ci yéen ñi mu doon wuteel, maanaam kaay ma indi sa waxi ulama mazhab, ñu comparé ko ak samay wax, ndax dafa wute. Da nga fekk benn la, parce que ulama yi ci ñeenti mazhab yëpp benn aqida la nekk, benn aqida la nekk. Donc ay tappale la rek pour diaboliser ak dawloo nit ñi ci yow. Donc loolu mooy jëfinu ahlu bida. Gis nga changé ba léegi, ba léegi. Waaw, waaye Yàlla dimbali na ko, waaw, ba dawlaam taxaw ba léegi, mi ngi taxaw, ñi ngi saaga di wax lu ne, lu xew ñu wax, mais Yàlla mi ngi dimbali, mi taxaw, taxaw ci tawxiid nag. Donte nag mat amul quoi, am nay défaut. Da gis mbokk sax dañuy loolu dañuy di poser problème yenn saa yi. Mais subhanallah, jamono Yonent bi raj ma na nit, door nit ndax dafa njaalo, nit doon naan sàngara bay diiru ko, saxaaba yi naan di ko rëbb. Yonent bi ni bu laa tal'anu innahu yuhibbu llaha wa rasulahu, bu leen ko rëbb, ku bëgg Yàlla ak Yonent bi la. Te mi ngi naan sàngara bay lang, ñu koy diir, ñu koy dóor. Donc nga gis yenn muxaalafa ci Arabie Saoudite, mel ni àdduna bi bëgg tukki quoi, subhanallah. Te ña koy wax, boo leen comparé ak Arabie Saoudite, da nga gis ni ñu leen gën fuuf, tolloowuñ sax. Da nga gis ni gën ci marché yor pistolet di fetal nit ñi comme kuy rey ay kaña sans problème, te dara du ko ci fekk, kenn du ko rey, bokkul. Donc Yàlla barkeel na daawaam, donte amoon ne fitna, sonn na, waaye bi ko Yàlla dajaleeg al imam Muhammad ibn Saoud 1157 hijriyan, ñu taxawal dawla bi, Yàlla may leen ndam. Waaw, ba muy génn àdduna 1206, génne àdduna tamit, Yàlla dimbal na leen, daaw bi taxaw ba Turquie yi ñëw ak égyptiens yi, Muhammad Ali Bacha, ñu ñëw yàq diraiya, rey góor ñi, jàpp jigéen ñi yóbbu ak yenn borom xam yóbbu Égypte ila axiri. Mu ne wa qad qarara al imam Saoud ibn Abdul Aziz al awwal wal imam Faysal ibn Turki dirasata hadihi al kutub ala jami' al masajid bi dawla as-saudiyya, fa xafidaha walillahi alhamdu al-kibar wa sigar al-aamatu wa talabatu al-ilm, kama ya'rifu dhalika kathirun mimman ya'tana bi hadhihi al-akhbar. Muy wane lan moo tax ñu demoon arab foofu ba ñi nga xam ne jànguñu sax dañuy mokkal téere yi. Mu ni ndaxte Saoud ibn Abdul Aziz mooy Saoud ibn Abdul Aziz ibn Muhammad ibn Saoud. Muhammad ibn Saoud moo taxawal dawla bi ak ibn Abdul Wahab. Doomam Abdul Aziz wutu ko, doomu Abdul Aziz mooy Saoud moo ko wutu gannaaw gi bi Abdul Aziz deewee. Kon lan la taxawaloon? Mooy jàkka yëpp dañ fay jàngale téere yi.
Ñëppay teew, ñi jàng, tulaab ilm yeeg mag ñeeg ndaw ñeeg, ñëppay teew. Moo tax ñëpp xam tawxid. Danaan def Cheikh Ibn Abdul Wahab bu jàngal kitaabu tawxid, bu jeexee mu jëlaat ko, bu jeexee mu jëlaat ko, bu jeexee mu jëlaat ko. Noonu la ko daan def. Niki noonu al imam Faysal ibn Turki ibn Abdullah. Turki ibn Abdullah moo taxawalaat daa dawla bi gannaaw bi ko Turki daanelee en 1233, moo ko taxawalaat en 1240. Dégg nga, doomam mooy Faysal. Faysal mooy maamu ñi fa nekk nii, Abdul Aziz ibn Abdurrahman ibn Faysal ibn Turki ibn Abdullah. Abdul Aziz mooy papa yi ñi fa nekk ay amir boobu ba léegi. Moom fi mu génnee àdduna 1953 ba léegi, ñi fi nekk ñëpp ay doomam lañ. Donc ay sëtu Faysal bi lañ, Faysal ibn Turki. Bi mu nekkee xaakim moom it mu taxawal loolu. Cheikh bi day wane loolu moo indi jeexintal ba màgget ñi sax di mokkal mutun yi, te duñ sax ay tullaabu ilm. Mooy kon ida kathura al xayr, contraire bi tamit noonu la, ida kathura al xabas. Anahliku wa fina salihun? Qala naam, ida kathura al xabas. Société bu fa lu bon noté day wàll ñëpp. Lu ngi gis xale bu ndaw 3 ans xàmmeegul dara, mais dafay wow koŋ ci shirk, fitraam yàqu yaxet, mënagul sa wax bu baax. Da gis xale bu am 2 ans mënagul sa wax bu baax, moo dàq shirk kuy shirk. Boo nekk ay na laa mun la fii kulli makaan, parce que bii abi moo yàqu. Fu ne ngay dégg char fu ne. Moo tax kon maanaam barke siiwal yiw. Moo tax yaa yow udu quoi, bu ni nit ñi duñu dégg, duñu nangu, fii dafa kii, yaay woote rek. C'est-à-dire innama alayka in alayka illa al balagh wa alayna al xisaab. Yàlla mooy gindi. Yow wooteel rek, yaa wooteel quoi, wooteel, wooteel bil ilm. Waaw, mu ni wa hada huwa sirru alwahid fi baqa hadihi al bilad naqiya min adran al bida. Mu ni lii mooy sirr bi, lii mooy secret bi tax, benn secret bi tax dëkk bi des set wecc ci saltey bida. Waaw, benn dëkk ci àdduna bi bu dul feete gàmm, benn dëkk donte di nga gis yenn saa ñetti farceur làqatu ci kaaba gi naan dañuy gàmmu di kii di làqatu di ko snap yooyu na gàmmu yaay, fekk am na ay brigade yuy wër buñ lay dëkk yi di la jàpp. Kaaba gi ni mu toll, ñetti nit làqatu fële naan eh nabiyullah, eh mawlid fii kaaba, kaaba, ah officiellement. Donc loolu jeexantalu daaw boo xam ne am na presque 300 ans ba léegi. Waaw, mu ni fa law lam yakun al aamatu ala ilmin bi aqidatihim la fasha fihim shay'un min al bida'i wa shirkiyat. Mu gis nga aama bi bu ñu xamul woon seen aqida, bidaa day tas ci ñoom, jàpp leen ak shirk. Moo tax cheikh bi di wax ci kashfu shubuhat fi tawhid ni al aami min ahli sunna, min ahli tawhid yaglibu alfan min ulama dalal. Alf junni ci borom xam réer da leen aami ci ahlu sunna. Mu ni wal ilmu xisnun xasin. Donc xam-xam tata la, mooy fortification bu dëgër, imprenable. Wa dir'un matin, bu koŋ la bu dëgër, mooy cuirasse bu ngeen sol pour guerre, pour ñu bañ la jam. Man taxassana fiihi wuqiya sharran kathira. Ku protéger woo xam-xam daan la fegal maanaam mbonte gu bari. Mu ni wa tariqatu allati yunaalu biha al ilm yas'abu an nuhaddidaha bi xaytu inna kulla shaxsin yakunu mulzaman bittibaa'iha, walakin axsanu turuq fi nadarina hiya ma kaana alayhi ulamaana rahmatullahi alayhim ajmain. Mu ni kon yoon bi nga xam ni ci la ñuy wuti xam-xam, mu ni pour ñu fixer ni yoon bi sàngam la bi dabt, mu ni loolu day jafe, nga xam ni dañ naan ku nekk rek yoon bi ngay topp. Mu ni waaye yoon bi gën a rafet ci liñ gis ñun mooy yoon wi nga xam ni ci la ulama yi nekkoon, ndax am na résultat. Saa yoon bi buñ ci jaaree am résultat. Yaa yi kenn santu la ngay ijtihaad yow di créer sa yoon bopp, ni ko mbokk yi bari di defee, jël sa téere bopp, yaa yi dama jàngal téere bi. Kenn jàngi xam-xam noonu, parce que xamoo maa yasluhu lak. Da ngay xool ki la jiitu ci tomb sàngam, nga ne ko yaa yi dama bëgg jàng nangam, lan nga may tegtal? Mu la jàngal téere nangam, soo paree nga jàng téere nangam. Mais da ngay jël sa téere bu la neex parce que neex na la, dégg nga ixwa yi ni téere bi ak a neex nangam nangam, nga ñëw ni Ni yaa ab Adama, jàngal ma téere kaza. Kenn jànge noonu, parce que jàngoo pour bànneexu quoi, da nga jàng pour jariñ sa bopp. Al ilmu naafi'. Mu ne wa fi hada yaqulu cheikh al allaama Abdurahman ibni Saadi rahimahullah kama fi fatawihi: wa ta'yinu ma yashtaghilu bihi ay talib min al-kutubi yaxtalifu bi ixtilaafi al-ahwaali wal buldaan, wal xaalatu at-taqribiyya fi nadrina hada an yajtahida talib al-ilm fi xifdi muqarrarati al-fanni alladi yashtagilu bihi, fa in ta'addara aw qasura alayhi xifduhu lafdan falyukarrirhu kathiran hatta tarassakha ma'anihi fi qalbihi, thumma takunu baaqi kutubi al-fann kat-tawdih wa tafsir li dhalika al-asl alladhi adrakahu wa arafahu. Falaw hafida at-talib al-aqidata al-wasitiyya li shaykh al-islam wa thalath al-usul wa kitab at-tawhid li Cheikh Muhammad, wa fi al-fiqh mukhtasar ad-dalil, yani dalil at-talib, wa mukhtasar al-muqni' yani az-zad, wa fi al-hadith bulugh al-maram, wa fi an-nahw al-ajurumiyya, wajtahada fi fahmi hadhihi al-mutun, wajtahada fi fahmi hadhihi al-mutun wa raja'a alayha man tayassara ma tayassara min shuruhiha aw kutubi fanniha, fa innaha ka sharhi laha, li anna talib al-ilmi idha hafiza al-usula sara lahu malakatan tamma fi ma'rifatiha, wa hanat alayhi kutub al-fanni kullaha, as-sighar wal-kibar, wa man dayya'a al-usul hurima al-wusul. Faman harasa ala hadhihi al-ulum an-nafi'a wasta'ana billahi a'anahu wa baraka lahu fi ilmihi, wa man salaka fi talabihi al-ilma ghayra at-tariqati an-nafi'a fatat alayhi al-awqat wa lam yudrik illa al-'ana, kama huwa ma'rufun bit-tajribati wal-mushahada. Intaha kalam ash-shaykh. Imam Ibn Sa'di nga xam ne ci ulama yi yàggul noonu la, ci année 50 yi la gaañu, 1376, donc ay année 50, 56, 57 la gaañu. Nekkoon cheikhu Cheikh Ibn Uthaymin, nga xam ne Ibn Uthaymin naarifuhu, cheikham moo ko tàmbalil, ci moom la tàmbalee jàng ba tax xaraja nekk baxar ba pare wuutu ko, wuutu Cheikh Saadi. Mais am na ñeneen, Abdullahi Bassam di def sharh ci Umdatul Ahkam, Abdullah Bassam taalibe Cheikh kii la Saadi, ak Cheikh Abdullah Al Aqil, Cheikhul Hanabila, am dund na 98 ans, nekkoon faqih bu mag, Cheikh Muammar. Te ay nga salafi day xam ulama salafi yi quoi, salafi da ngay xam ulama yi, da nga war a am ulama salafi yi, surtout ñi nga xam ni presque ñoo dund ci jamono ji. Cheikh Ibn Aqil mu génne àdduna yàggul, moom mooy aaxiru talaamizat Ibn Saadi xayaatan. Te gis nga nit ki soo bëggee xam dayam rek, da ngay xool ñi mu formé, da ngay xool ñi mu yar jàngal leen. Xam nga boo gisee Ibn Usaymin rek doy na tegtal ci Ibn Saadi, mu bind téere yu am solo ci maanaam fànn yépp, lu ne bind na ci Saadi, lu ne. Ba pare amoon matba di éditer ay téere di ko joxe majjaanan, gratuitement, gratuitement. Mais ñun liñ ko gën a siiwee xam ko mooy tafsir Ibn Saadi, tafsir Ibn Saadi nga xam ni tafsir jayyid jayyid. Ah, Cheikh Ibn Usaymin def taalib bu ne dafa war a jàng tafsir bi, donte fil jumla dafay tënk, donte yenn saa yi dina yaatal ci yenn point yi. Waaw, Ibn Saadi muy wax fii ci ay fatwa yu mu def, muy leeral mu ni kon kiy jàng maanaam pour jëmmal li nga xam ni ay maanaam ci ay téere war na ko jàng, loolu day wute selon dëkk bi mu nekk ak xaal bi mu nekk. Moo tax mu ni waaye fii kon ñu jegeel moom day wax ci maanaam selon xaal bi mu ne ak ñi fa nekk mu leen tegtale. Mu ni kon ki jàng war na, mais li mu joxe ni qaayida bi day kii ci ñëpp, mooy ni fànn bu nekk am na ay muqarraraat, am na ay mutun yoo xam ni moom lañ cay jàng, ngay jàng mu nekk base bi, jàng ko jàng bu leer. Ah la boo ñëwee ci naxu, jàngal masalan al ajrumiya mu nekk sa base, après nga continuer. Boo ñëwee ci sarf, jàngal lamatul af'al mu nekk sa base, masalan ma jox exemple rek quoi. Ah, nga ñëw ci usul fiqh, jàngal al waraqat bu imaamul haramain al juwayni, ah, ak yu mel noonu. Donc fànn bu ne mun na nga jàng muqarrar boobu, soo paree nag nga mokkal, mu ne nga mokkal ko, parce que xel dañ koy mokkal, al ilm xifz. Ah, loolu cosaan ci xam-xam. Waaw, loolu cosaan ci xam-xam.
Bu fekkee ni nag, parce que nit ñi aussi, Yàlla ni leen wërsëgale ci kàttanu mokkal bokkul. Bu dee am na ngànt ci mën a ñàkk mën mokkal, am na xam ne ñu mokkal, maanaam du tee wala boog mu ñoom gàttal ci mokkal googu, nañuy baamtu di ko jàng, di ko baamtu, di ko baamtu ba mu sax, ba maanaay sax ci xolam, parce que loolu jubluwaay bi mooy du jeexal téere bi rek ñëw jàll ci téere bi jàng naa ko, déedéet, mais maanaay téere bi mu sax ci sa xol. Waaw, loolu jubluwaay bi, nga xam ne di nga miin téere bi bu baax donte mokkaloo ko. Bu ko defee yeneen téere yi ci topp ci fànn bi day ñëw di mel ni luy sharx lool, di ko leeral rek. Boo ñëwee ndax jàng ajur mi jàng bu leer, bu ñëwee di jàngaat di ci des mulhatul i'rab, qatru nada, shuzuru dhahab, alfiyat ibn malik, ashalul masalik, mughni labib an kutub al a'arib. Loo jàngaat day ñëw kaafiyatu shafii ba ci téere gën a mag, dégg nga, day gën a. Mais boo tëbee téere ndaw dem ci téere yu mag ya, da ngay lab te doo maîtriser domaine bi. Fu ne nga farfo jàng fii, cof fii, cof fële, cof fële, kenn jànge noonu. Bu ko defee mu ni kon yi téere yi ji des ci fànn bi day ñëw di leeral li nga jàng. Waaw, mu ni masalan ci aqida, boo ñëwee jàng al aqidatul wasitiya bu Cheikh al Islam Ibn Taymiya, jàng usul salas, jàng kitabu tawhid, masalan ci fiq nga jàng boo fii ay xanabali lañ, moo tax mu joxe téere xanaabila dalilu taalib bu Musa Hajjawi ak Zadul Mustaqni, sharh muxtasar al muqni, am ni ay téere xanaabila. Masalan nga jàng ko fii, masalan bu dee ñun fii danaa la jàngal Axdari, Ashmawi, muqaddima, risala, muxtasaru Xalil masalan. Nga jàng ko, mu ni wa raaji alayha ma tayassara min shuruha, nga jël sharx yi, nga topp li nga yàppandal ci sharx yi, wala téere fànn ba, maam téere yi gën a mag téere yooyu nga xam ne day nekk, day mel ni da koy sharx. Waaw, mu ni ndaxte ki jàng xam-xam, bu fekkee ni jàng téere base yi, mooy usul yi, fànn bu ne nga jàng ci usul yi, da ngay am kattan ci maîtriser domaine boobu. Moom la ulama yi di wax ni man daya al usul xurima al usul. Man kon ku sànq fondement yi, mooy cosaan yi, maam doo jot sa but, sa jubluwaay doo fa àgg. Waaw, donc moo tax da ngay commencer asli, da ngay commencer asli te bul teg sa bopp, te Yàlla dina yombal. Maanaam ba tey fii diw jaaroon, parce que moom amul woon ku ko jàppale ci yéen téere. Yow waroo def noonu, déedéet. Am nga ko la ci jàppale, da ngay dem ci ki la ci jàppale mu jàngal la, teg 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 tegtal la, ndax loolu da lay tënkal aw yoon, dalay yombal, tënkal la aw yoon. Waaw, nga bañ a perdre temps bu bari te mën naa am sax jaaroo ci yoon bu baax. Moo tax mu ni ku ittewoo ci xam-xam yi, dimbali ko Yàlla, Yàlla dina la barkeel sa xam-xam, Yàlla dina la dimbali. Da ngay dimbali ko Yàlla nag, bul wóolu yow sa xel mu neex rek quoi, Yàlla moo lay dimbali. Waaw, bu ko defee Yàlla dina la dimbali, barkeel la xam-xam bi. Waaw, mun nag soo ko deful, boo jaar imam Saadi mun la boo jaarul ci yoon wi, faatat alayhi al awqaat, da ngay sànq sa waxtu, di nga sànq sa waxtu, di nga perdre temps, te doo am lu dul coono rek, al ana coono kese ngay am nga ciy jëlee. Waaw, donc mu ni mun loolu bi tajriba, parce que ñii ay borom xam-xam lañ, donc jaar nañ si yoon wi, mun dañ ko expérimenté, dañ ko dund, gis ko. Boo ko defee yow yaa xel islam, fànn booy jàng, demal xool ko la ci tane, mu tegtal la nan ngay jaar. Waaw, nan ngay jaar. Ñu bàyyi indi sa téere, yaa dama bëgg a jàngal ma téere bi. Yaa kenn du jànge noonu, kenn du jànge yaa dama bëgg a jàngal ma téere bi. Mais yaa ban téere laa war a jàng? Dama bëgg jàng sàng. Noonu la ñuy jàngee. Bu dee yow li ngay jublu mooy wut xam-xamu sharia boo dimbali ko pour xam sa diine. Waaw, bu dul bu dee da nga bëgg pa plaisir rek, bànneexu, loolu sa mbiru bopp la. Waaw, kon loolu mooy xam-xam. Cosaan bi ci topp, al aslu thani, mooy al xirs ala tatbiq al amali lil islam. Rahmakallah.